Gis sa confession bi nga xamante ne Ndaxte Lo def na ko bu Mario Mbaye ba woon. Bi nga dégloo Ndaxte de A à Z, lan nga si jàngat?
Daa juum.
Ndaxte dafa juum.
Dafa juum parce que li tax dafa juum mooy, waxuma daa juum ci ay kàddu, mais dafa juum ci génn bi.
Warul woon génn.
Waaw, parce que xamul ndax gis nga sëy kenn du ko wili pande, sëy kenn du ko wili pande. Te yow jigéen nga, boo mësul sëyit xam nga ñu sëy dund lu metti. Te tey nekk nga ci ëtt boo xamante ni leer na ma ni gis nga fa ñoo xamante ne say jabaru frère lañu, wala soit ñoo xamante ne xam nga ni ñii li Ndaxte dund. Man leer na ma ne xam nga jigéen bu dund lu ko gën a metti.
Maa ngi ci néegu sëy, bari na fi.
Yaa ngi sëy?
Maa ngi sëy.
Ah, c'est bien, yàlla na la Yàlla jubal ak sa borom kër.
Allahumma amiin.
Ci daraja yonent bi.
Yaay Abi Bato gi.
Waaw, yaay Abibatu, macha Allah. Kon donc yow, man leer na ma ni man donc maanaam yaa ngi dund ak sa jëkkër loo xamante ni tey bu la neexoon yaa ngi ci télé.
Dëgg la.
Boo ko bu doon yërmande rek nga bëgg pour nit ñi yërëm la. Mun nga génn wax ko, te boo ko waxee tey amaana yërmande ji daw. Mais am na loo xamante ni du lu ñu teg ci ay internet di ko wax, parce que tey bu xalaatee ba ko Mario di takk, muy mariage, ñoom ñaar def seeni ay lune de miel ak ainsi de suite, ainsi de suite, bu xalaatee neex-neex yooyu rek, war na indi teg ko ci kanamam ba lu Mario mën a dund ak moom rek mu bañ a toog ci ay télé di ko wax. Man moom foofu laay waxee quoi, très sincèrement. Te am man am na loo xamante ne moom, waaw, man moom bëgguma ko quoi, man bëgguma kuy toroxal doomu aadama.
Ndeysaan. Bi coow li amee, ñëpp ñu ne Mario dafa daw gàddaay Italie. Sànq dama laaj nga ne ma Aïssatou, Mario mi ngi fii, demul fenn. Mario nan la réagir? Parce que xam naa ne instant bi Mario du wax, mais yow mi nga xamante ne jege nga ko, réaction de Mario lan la?
Soo amoon numéro Mario di gis STM, di nga xam ne Mario xoolal yëgul fuy metti. Léegi laay xool STM, gis ko muy nekk ci benn programme di fecc, di may gars yi xaalis, ku ne mu lay may. Maanaam am na vidéo yoo xamante ne sax ñoo ko gisandoo, bi ko waa ji di naan Mario da nga tasal sa jabar, mu naan ko astafurlaa. Nettali woo ma ko. Mario bañul Ndaxte, Ndaxte bañul Mario. Koo bañ doo sëy ak moom.
Dëgg la.
Waaye koo bañ doo sëy ak moom. Mais Mario ak Ndaxte histoire la boo xamante ne ñoom ñaar la concerné. Mais Mario Mbaye, depuis Ndaxte bi mu defee sortie bi ba tey, man gisuma ko mu wax ci lu ñaaw. Gisuma ko mu toog ne Ndaxte baadoola la. Gisuma mu toog ne Ndaxte li ma def ni naqari na ma. Bu ko naqaree tamit ñun gisuñ ko.
Dëgg la, wanu leen ko.
Wanuñu ko quoi en fait. Kon donc am na loo xamante ni mënoo cee sori. Parce que ki nga xamante ni moom mooy ndey mbili gi, maanaam moom gisoo mu def benn réaction boo xamante ni bu lay won ni kii am na lu ko metti.
Mais sëy bi tas na tasul? Ndax nee nañ ne Mario nee na fasewul.
Ah, mais Mario moo ko wax, ñëpp dégg ko. Mario kay nee na maanaam moom tasul ak jabaram.
Ah.
Ah, loolu kay dégg nga ko, dégg naa ko.
Mais loolu garaaw na de.
Ah mais.
Mais yow laaj nga ko.
Non, man xamul lu tax maanaam du ma laaj Mario. Parce que maanaam man du ma dugg ci vie privée jàmbur.
Mais sa frère la, war nga mën a
Suma frère la, war nañ mën a waxtaan, mais te waxtaan nag man sax ci côté soxnaam. Toog nañ fii waxtaan waxtaanu góor. Ku nekk di wax li ngay jaar ak sa soxna ak patati patata. Mais maanaam Mario man musuma toog dégg mu wax Ndaxte lu ñaaw wala mu ne ko lii wala laa. Mais affaire tas naag tasul, man munuma ci sori. Mais Mario moom toog nañ fii mu ne ma taala, ma ne ah, mu ne ma taala sama jabar ba nii may waxee ak yow nii munuma la wax ni man ak moom lii wala laa.
Moo leen jotale.
Jotewul dara. Waaye man toog nañ.
Bari Ndaxte demee seen kër.
Non, man wax na ma ko quoi, parce que bu ma ko waxuloon du ma toog di ko wax. Te ni ma ko waxee, wax dëgg fa ne Yàlla, da ngay xam ni kii li muy wax nii lu nekk ci moom la. Te bi ma koy wax ay xaritam a ngi toog, man samay xarit a ngi toog, ñëpp a ngi toog.
Am na ñu naan ma Talla, ki nga xam ne mooy Ndaxte ak Mario dañ leen déddale.
Waaw, mais loolu moom yàgg na ci àdduna. Sëy da ngay takk nit. Tey amaana yow sa jëkkër ji ngay sëyal sax am na ñu seen diggante neexul.
Dëgg la.
Loolu day am. Parce que tey Déedéet.
Àdduna ñëpp duñ bëgg.
Seydina Muhammad a gën ñëpp sallallahu alayhi wa sallam, te mu ëppoo ni noonu. Te moom la suñu borom tàgg ni moo gën lu mu bind ci àdduna. Kon donc am na loo xamante ni tey yàgg na ci jamono. Mario Mbaye mook jabaram dañ leen dëddale. Buñ leen dëddalee ñoom ñaar, ki leen dëddale di def na lu ñaaw. Parce que suñu borom rëbb na doomu aadama buy xale ay diggante.
Couple bu rafet bu askanu Sénégal Macha Allah.
bu ñëpp bëgg. Wax dëgg fa ne Yàlla. Kon donc maanaam tey ku dem dëddale leen, peut-être dafa def li ko neex rek.
Parce que àdduna moom saa yi kuy def foog ni bis du ñëw nga taxaw layoog su sa borom, yaa ngi nax sa bopp. Li gars yi di wax naan ku dul xalaat ni dee am na, lu la neex defal. Kon donc maanaam ki jug pour dem dëddale ay doomu aadama, kooku na moom loolu après conséquences yi moom dina ko dund te dina xam ne man lii ma def nii waruma ko def. Kon donc àdduna moom yàgg na ci loolu, ay dëddale ay doomu aadama. Segam waxuma sax ay jëkkër ak jabar, mbokk nday ak baay sax da ngay gis ñoo xam ne dañ leen di dëddale.
D'accord. Alors soo toogee di dégg des fois benn mot boo xam ne wala benn parole boo xamante ne ça revient tout le temps, ñu naan Mario xale la takk, waru ko woon bàyyi di fanaan ci boîte de nuit, waru koy bàyyi tout le temps di dem ci soirée yi, le pourquoi di ànd ak jabaram ci soirée? Yow artiste nga, da ngay tëgg te nekkul chaque jour ngay ànd ak say soxna. Loolu loo ciy wax?
Man sama jabar musuma ànd ak moom dugg boîte, te man sama aaw man ak moom presque def nañ 16 ans de mariage. Macha Allah. Sama deuxième femme presque léegi ñu dugg, bientôt ñu def 8 ans de mariage. Musuma ànd ak sama jabar dugg boîte, musul am. Jàpp sama loxo jabar, dugg ak moom boîte.
Ne ko nañ dem.
Man dama respecté sama jabar, te ku respecté sa soxna am na foo xam ne doo ko fa dugal. Parce que man su ma duggee boîte, liggéey ma fa yóbbu. Man du ma baali, man du ma baali comme solu nii dem boîte. Non, su ma ko defee ren balaa ma koy def déwén.
Ndewel.
Way, parce que man aw ma jot boobu quoi.
D'accord.
Man du ma dem boîte di baali yaay yooyu du sama affaire. Man su ma toogee defuma dara sax damay nelaw, moo tax du ma dem boîte. Man boîte liggéey laa ci xam te maanaam.
Dañ jàppoon ni Mario buy dem daa war a yóbbaale ndaxte.
Non, mais ndaxte moom artiste la. Ndaxte artiste la, te artiste la boo xamante ni bu àdduna di suivre, ndaxte nekkatul nit ku ndaw. Donc am na loo xamante ni sa jëkkër ji ngay sëyal bu jugee ànd ak ay xaritam dem bëggee dem boîte, man pour man loolu ayu na, parce que man sama jabar yii, sama soxna yi, des fois damay génn. Man des fois ma xëy sama kër, barke Seydina Mohamed, génn balaa may dugg sama kër 1 heure, 2 heures du matin.
Dëgg la.
Balaa may ñëw damay fekk sa samay doom di nelaw. Pour mu am intimité ak ñoom sax problème. Mais sama jabar day comprendre ne xam ni kii sama jëkkër kat xale la, dafa toll ci lii. Am na loo xam ne boo si tollee da nga koy def. Xam nga tey yow sa borom kër bu ko neexoon mu ne la liggéey bi ngay liggéey neexuma. Te amaana bu la ko waxoon nga bàyyi ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu dee sëy la ñor, bu la ne liggéey bi ngay liggéey nii neexuma, su dee yow sëy moo la ñor ak jaamu Yàlla, da nga naan ko non, bàyyi naa ko tey. Mais am wóolute ci yow ak xam yaay kan.
Confiance.
Confiance, xam ni man sama jabar ji ñàkkul fayda. Nit ku am fulla la. Moo tax su ma tàggoo ba kër koro ma bàyyi ko mu dem.
Bàyyi ko mu dem effectivement.
Kon donc tey am na loo xamante ni sa jëkkër dem na boîte, mais lu mu yàgg-yàgg, lu mu guddi guddi, day ñëw fanaan si ci yow. Bu ñëwee mais nga waxtaan ak moom ci xel mu sell. Góor moo xale yem. Góor boo ko naxee rek yaa ko moom.
Dëgg la, loolu dama koy dégg wax
Non, góor boo ko naxee yaa ko moom. Xale boo koy jox chaque jour 100 francs bu mu miin 100 francs yi, bu subaa boo ko joxee juróom du ko jël. Xale lu muy gis chaque jour rek la xam. Nga gis nga góor booy kaf ak moom di reetaan ak moom, xam nga da nga koy moom. Da nga koy moom. Moo tax xam nga am na loo xamante ni nit ñi nañ bàyyi di wax lu négatif te tey wax lu positif. Parce que Mario Mario la tax muy génn këram di dem chaque jour boîte, man xaw ma ko.
Ñi nga xam ne xamuñu coow li ni mu demee. Moo ko xam.
Yow xamoo ko, moo ko xam. La tax du toog këram, man xaw ma ko, yaa ko xam, moom moo ko xam. Kon donc am na loo xamante ni moom rek seul moo mën a toog wax ko nit ñi, nit ñi xam.
Am na ñu naan oto bi, dégg naa ko sax, defe naa ñu ne oto bi ndaxte yoon Mario moo ko ko jox.
Waaw, mais loolu dëgg la, parce que bon tey bu la Yàlla joxee teraanga nga takk jabar mën koo jëndal oto, jëndal ko oto sa sag la. Tey sama Non, non, bañal amu fa.
Mais ndax foofu mbañeel am na fa kon?
Mooy li ma la wax rek, àdduna moom gis nga boo ci nekkee chaque jour sa xel yow yorol njort bu rafet rek, yorol njort bu rafet rek.
Foofu lañ toll.
Waaw, te amaana gis nga ndaxte ni mu waxee nii ba Sénégal yëpp ànd ak moom. Mario Mbaye suba mënoon na génn wax Sénégal yëpp xeeb ndaxte.
Parce que li ngay wax nii, li ngay firndeel mooy nee nañ na Mario génn wax.
Waaw, mais Mario gëmuma dina wax.
Parce que benn version, non, benn version rek lañ dégg.
Waaw, Mario gëmuma dina wax parce que Mario du genre nit boobu. Mario du genre nit buy génn.
Da nga jàpp ni jamono gi ñëpp a xeex wala ñëpp a bàyyi xel ki nga xam ne moo di Mario.
Waaw, parce que Mario Mario moom mujjee ñëw ci showbiz.
Ñëpp ànd ak ndaxte.
Mais gis nga li ko Yàlla def. Dafa am nit ñoo xam te ni nitu coow lañ rek. Yàlla mooy def ci loolu ñoom.
Si nee na ko Mario dawul coow.
Waaw, Yàlla mooy def loolu ci ñoom. Parce que tey suñu borom bi amaana bu ko neexoon jël Mario mu toog ci mbedd mi fële di yalwaan.
Dëgg la.
Ñi yalwaan ci mbedd mi Mario gënu leen.
Dëgg la.
Kon donc tey suñu borom moo ko def li mu mel nii. Loolu da nga koy nangu rek. Nangul ko, waaw.
Ñaar ñu àndaat.
Man de am naa njort bu rafet, parce que li tax am naa njort bu rafet mooy nit sëy na feeg nit am ak moom 10 doom, ñu xëy partagé wu. Nit sëy na feeg nit amul ak moom benn doom, ñoom ñaar ànd ak vie. Kon donc Mario Mbaye boo àndaat ak Ndaxte, man du ma bett, parce que suñu borom kéemaanam weesu na loolu de. Yow boo xoolee, boo juddoo mën ngaa ñàkk, doo yor dara, mën nga dund lu mat par exemple 30 ans wala 40 ans yoo xam ne doo yor dara, nga xëy rek suñu borom jox la xéewal, nga nekk milliardaire wala millionnaire. Tey ñiy dund nii nekk ay ministre, président, ainsi de suite, tey boo leen laajoon seen jaar-jaar, buñ la ko waxee da ngay xeeb sa bopp. Am na si ñoo xam te ne buñ toogee danaan la sama yaay daraan jaay gerte caaf, dinaan la sama yaay daraan jaay crème, dinaan la sama yaay lii la daan def. Tey jaayatu ko. Seeni waajur tey, seeni doom tey, suñu borom def na si ñoom xéewal yoo xam te ne xam nga. Kon donc tey am na loo xamante ni Yàlla moo koy def, namm namm suñu borom la rek.
Dëgg la. Seetaan nga clip bu Ndaxte bi?
Waaw, man nag jotuma ko seetaan, mais gis naa ko ci esat yi, mais seetaanuma ko ci télé.
Taal da ngay jàppale sa doomu nday.
Waaw, non pas jàppale sax. Man gis na li muy gis nii, ah, bi nga ñëwee fekkoo télé bi fay.
Dëgg la.
Man li may xool ci télé bëriwul sax. Yàlla xam na ko. Man moom, man comme li ma la wax rek, man moom.
Yow nekkoo ci yooyu, da nga focus ci leneen.
Waaw, maa ngi ci leneen.
Macha Allah, waxtaan bi neex na. Yéenaa ko li duuf ci nag bi xajul ci cin bi. Donc tabaski la ñu wax, dañ fi defoon benn.